Dañuy jaay hectares ya ca wetam, du loolu la ñu wax? 3 hectares yi pour tabaxe ko, nuñ ko tuddeeti, hôpital bi. 3 hectares yi, après ñu jox ko kañ ko jaay. Jaay bi moo njëkkut a jaadu. Xam nga lu tax njëkkut a jaadu? Tey misaal bi ma lay jox tey du misaal sax, lu leer naññi la. Waaw, léegi ñoom naka la ñuy mën a jàppe lu mat ñeenti hôpital, ñu tabax leen, signé convention boo xamante ni dama ciy tudd hôpitalu Touba, hôpitalu Kaffrine, hôpitalu Sédhiou, trois niveaux yi. Yooyu yëpp boo demee gëstu yow en tant que journaliste, convention bañ doon njëkk a signé ak mi ex ministre ba fi nekkoon, xam nga convention lan la woon? Mooy ni ki koy ñëw di tabax na ñëw tabax ko, bu ko tabaxee ba pare di fayu lam ca def, bu paree mu moom hôpital bi moom. Mais déedéet, ñoom ñi financé pour ñu tabax ko, ñu moom hôpital bi. Mais ña kaas loolu, kilifa yi kaas loolu, ba li ma lay wax déglu ko baax, dama ni tey jii supposons ñu ne hôpitalu Touba 30 milliards, 30 milliards, maa ngi ñëw, 30 milliards moo ko tabax. Ka ko état bi jox pour mu tabax ko, la ñu njëkkoon convention bu ñu njëkkoon a signé mooy ni dañuy fexe bu ko tabaxee ba pare moom day fayu ko ba jot milliards yi mu ci defoon. Bu paree ci milliards yi moom mooy gérer, moom hôpital bi. Loolu la convention boobu lañ njëkkoon a signé ci jamonoy ex ministre de santé boobu. Est-ce que loolu, déedéet, déedéet, ex, waxuma bii passé de, jigéen la woon. Est-ce que loolu tey jii nit ñi xam nañ fan naroon a jëme hôpital yooyu ak cadre yi nga xamante ni ñu war leen a remercier, war leen a encourager, war leen a jàppale, ñoo xeex ba loolu amul? Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te delloo leen njukkal. Te lii may wax na nga ko vérifier nga xool. Léegi nag bi ñu demee ba kaas ba loolu amul, ñu indiwaat ñoo xamante ni ñoo ko financé ci anam bi nga xamante ni financé nañ ko, mooy ni durant 25 ans, 25 ans muy hôpitalu Touba, hôpitalu Kaffrine, 25 ans danañu récupérer li nga xamante ni moom lañ fa def, si c'est 30 milliards ou 50 milliards, bénéfice ba ñu am ñu récupérer ko. Bu ñu paree bàyyi ñoo suñuy hôpital. Xanaa loolu jaadu na. Ci condition yooyu lañ tabaxee yooyu hôpital. Waa léegi tey ñu dugg ñu ma dolli ci benn Ndar bërki démb te defu fa pose première pierre su ma juumul. Lu mu fay tabax? Hôpital quatre niveaux. Quatre niveaux boobu muy tabax, ci yan condition la koy tabaxe? Ci yii mu tabaxe hôpital bu Touba ak bu Kaffrine ak bu Sédhiou. Waa lu tax mu ñëw tey jii ci Dantec gii mënut a fexe hectare yooyu mu naan da koy jaay, na mu def ba tabax hôpitalu Touba, def ko ba tabax hôpitalu nu ñu ko tuddee ti Kaffrine, def ko ba tabax hôpitalu Sédhiou, lu tere mu ñëw mën koo def ci Dantec? Question boobu laay posé, nañ ma ci tontu. Lu tax mu bëgg a jël hectare yooyu nekk biir Dantec di ko jaay? Te ma xamal la benn affaire, na nga dem nga gëstu ko. Xam nga côté boobu muy côté plateau foofu, surtout foofu ci côté principal ba jëm Dantec, xam nga suuf si bu ñu ko doon jaay mètre carré ñaata la? C'est 2 milliards. 2 millions, astaghfirullah, 2 millions, astaghfirullah, 2 millions mètre carré. Xam nga appel d'offre bi ñu ko defee lan lañ def? Njublangu kenn musta gis. Mètre carré 1 million lañ koy jaayee. Ba pare ñu jox ko un certain Diallo boo xamante ni xamul luy tabax hôpital, mosuta tabax hôpital. Ma ni la mosuta tabax hôpital. Demal nga gëstu li ma la wax. Mosuta tabax hôpital. Ñaar daal def na ko suma juumul. Hôpital bi nekk Mbour, tabax na fa benn bâtiment. Hôpital bi njëkkoon a nekk Touba, nu mu tuddati? Ma do, est-ce que Matlaboul Fawzeyni la? Yaakaar naa moom la war a doon. Bu mag bi nu mu tuddati? Fawzeyni. Tabax na fa benn bâtiment. Mais bu dul boobu, nañ ma wax ci monde bi, maa ngi poser question à travers jàllale, nañ ma wax ki ñu jox mbir mi mu koy gérer te mu sant Diallo. Xam nga kooku lan la? Informatique la def. Ingénieur informatique la. Nekk xaritu Taal Fadam, moo tax mu yëkkati loolu di ko ko jox. Mais Sénégal, ban Sénégal la ñu nekk? Yëkkati lu toll noonu jox ko ko, te ki ngay jox bâtiment yi wala ki ngay jox lii xamul luy hôpital, mosuta tabax ci monde bi hôpital. Mu ngi mel ne rek li ñu def fële ñu tuddati ministère bële, building administratif. Lan lañ fa def boobu ba léegi? Lu tax mënuñu ko ubbi? Dem di ko defaraat, jël koo xamante ni jaay karo la xam, ñu yëkkati loola jox ko ko, mu nekk ay mili, yëkkati marché bi jox ko ko. Waa ndax nii la ñuy bëgg di dunde? Def na ko fa wala defu ko fa? Lan la ñu coûté? Lan moo fa xew? Lu tax pendant ñaata at bay bëgg a dem 10 ans mënta fexe ba ubbi? Mais loolu taxul woon ñuy jóg di réformer li ñuy tuddee building administratif.
Bañ koy réformer, la ñu namoon mooy ñu def ko ci dans les brefs délais. Beneen bi ci des, ministère yëpp dellu fa. Mais anamu inauguré guñ ko de, suma juumul wala dégg guma ko bokk te ñaata milliards. Loolu nag xew fële ngir lekkukaay ak def njubadi ak dëngal, moom la ñu nar a def fële. Ma dolli la beneen, nañu dem aéroport de Dakar, Dakar Yoff, Dakar Yoff, waxuma bële ni ñu koy tuddee Léopold Sédar Senghor. Mais am nañ fa suuf soo xamante ni mairie de Dakar moo ko moom, ay hectares la. Waa hectares yooyu, lu tere état jël ko dem tabax foofu, defaraat Dantec ba pare, ñaar yëpp di fonctionner? Parce que Dantec, ña fay ñëw di faju si, mais dëkkuñu fa. Waxuma dafa yàgg wala leen, ña fay ñëw di faju si dëkkuñu fa. Ay taxi la ñuy jël ki car di fa ñëw di faju si. Tey taxi yooyu ñu jël ko ñëw ba aéroport de grand aéroport Dakar Yoff faju fa, ñu def fa hôpitalu quatre niveaux comme bi ñu nar a def Saint-Louis. Mais moo gën a yenu maanaa ñuy dem di dagg suuf see di ko jaay ci 1 mètre carré 1 million, ci loo xamante ni mënoon na nekk 2 millions. Et tel lan lalu ca njaay ga yëpp nag mënuñu la ko expliquer. Lii nag dañu ko gëstu, laaj ko ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbir mi, ñu leeralal ñu ko. Moo tax ñu am sañ-sañu di ci àddu. Teguñu ko ci yoon, defuñu ko ci luy dëgg. Te wax dëgg Yàlla nag, ku fi 15 mois dese war nga xalaat leneen. Te biir na ma ni hôpital boobu ma fay la mu fay nar a def ba jaay suuf sosa, ah, xanaa keneen a koy eggale, waaye du moom, du moom. Léegi nag pourquoi nga génn ay malade, génn ña fay liggéey, toj barab bi? Te loolu du loo xamante ni dafa yàkkamti. Nañu seetaat ni ñuy doxale. Du yoon, du dëgg, du dëgg, du yoon, teguñu ko fenn. Maa tey la te dana dañ nag, léegi mu dañ incha Allah bu soobee Yàlla.
Tubaarkàlla, macha Allah. Xam naa ne sax waxtu bi léegi mu xëcc jëm ci jeex, waaye balaa suñu dernière question bii daf ñaa dab rek, xam naa comme li nga xam ne mooy mbënn mi fa ne, gis nañ ni mu soxlee ci Ndakaaru, ñu dugaloon ci 2012 ba léegi nii, ñu ngi ci dugaloon 766 milliards yoo xam ne tey jii nii dafa defe naa kenn gisu ko fu mu jaar. Te saa bu Yàlla ji tawee mbënn am. Instant bi tegaan nañ beneen sax plan décennal boo xam ne mu ngi jëm 2033. Yow safar laaj, yow 2032, noo gisoo gestion ñi nga xam ne boobu ba léegi Macky Sall ñoom lay ministre, ñoom lay jox pour ñu defar ay canalisation, te teewul saa bu Yàlla ji tawee Ndakaaru subir ay problème?
Ku yërëmul ñuy bëgg a dee ngir jàngoro bay muucu seen deret, doo yërëm kuy lab ci ndox wala ku say bagage di yàqu ci ndox. Bagaasam yàquwul ci ndox. Macky Sall, yërmande fii nga dëkk ci wetu géej gi nii, balaa nga doon xam naka la demee sa kër di taa, waaye Yàlla musal na la ci loolu. Kon yërmande. 700 lan nga wax, 766 milliards nga ni def nga ko ci mbënd mi.
Diggante 2012 ak léegi muy benn muy.
Fii nga xamante ni mooy yàq suñu maas ma sayer ñaa bi, boo seetee ndox mi fay wàcc tey, loolu yëpp dañ ko jël nangu ko, foqati ko ci maire yi, jël ko def ko seen mbirum bopp di ko régler. Tey dara boobu ba léegi, ba mu toogee ba léegi, dara réglé wu fi.